Pour mu échouer devant ki nga xamante ne moom moo ko fa moo ko wuutu de. Dina jafe de, ndax sawaay li mu def Le Soleil dafa grave de, Fatima. Gis nga gérance bu bonee nii, je pense que bi Le Soleil di Soleil ba léegi amagul, ndax scandale yi fa xew rek ci diggante nu mu tëtti 2 ans yi romb, ñu dem ba Le Soleil ci boppam nga xamante ne dañuy naan service public bi ci la bokk, ñu toog di def seen i brassard, di dàq jënteeg nu mu tëddati moom. Des fois ñu ne ci immeuble bi la dugg wala immeuble bële la dugg, toog ay 3 mois, 4 millions mois yu ñu leen fayul. Je ne pense pas que il va faire pire que lui.
Am na benn jamono ñu koy wër.
Te lu gën a metti ci àdduna, comme moom dañ ko faa fal.
Sénégal.
Nga gis ne journaliste yi fa nekk ñu ngi sonn di dund ci ay situation yu précaire, ñi nga xam ne dañ ko fal toog di ko seetaan ndax politique. Man, je ne pense pas que ne quelqu'un pourrait faire pire que ce qu'il a fait.
Absolument.
Kon ku fi toog, boo defee lu ndaw sax, di nga war a mën a gérer loolu. Kon ba xam dina ko mën a réussir, xanaa peut-être mu concurrence ak keneen de, waaye kii romb nii.
Ak arrogance.
Nit mënul def pire que moom. Yaa xam yàq na Le Soleil.
Ak arrogance.
Sonal fa ay journalistes yoo xamante ne ce sont des journalistes agréés, ñoo xam ne am ay nekk ay pères de famille, ñoo xamante ne chaque fin du mois ñuy fay xale yu ndaw yi, reporters yi ci mbedd mi, ñoom ñu nekk di dàqanteeg yaa xam ci mbedd koñ yi. Di ko seeti ci immeuble yeeg ci hôtel yi.
Wër xaram yi naan xare yóbbu na xare.
Le cas de Mansour Sy Cissé, c'est un cas aussi.
Waaw.
Ci Soleil.
Jël ay journalistes yoo xamante ne ñemeetoo di censurer ay textes nu mu la neexee.
Absolument.
Kii mënul def pire, Fatima, mënul mun amul. Man xam man sax buñ ma jëloon ma def mieux que moom. Kon nag ba ñuy na ba xam kii dina def mieux que moom, non, si day def mieux que moom. Peut-être nag ba xam dina num tëti nekk à la hauteur ci li nga xamante ne moom la war a jël. Je sais pas, mais mieux que yaa xam moom, man sax buñ ma fa faloon ma def mieux que moom. Di ñaan Yàlla nag ñu mën a bañ a am genre yu mel nii nekk ci li nga xamante ne moom mooy ci boppu presse bi. Ndax ñoo mën a yàq lu bari. Gis nga, presse dafa am doole ci réew, te ku koy jiite dafa war a am solo. Nañ ci génne politique, génne ci business. Tant que génnewuñu ci politique, génnewuñu ci business, pour nu mu tërati assainir la presse dina nekk problème bu doy waar. Presse rek nga dégg ñu naan aide de la presse, déggoo aide des mécaniciens, déggoo aide des santé, déggoo aide des leneen. Ñoom rek la ñuy def chaque at ñu sar ñu am lu ñu comp ci xaalisu réew mi jox leen ko. Kon nag dañoo war a fonk seen bopp comme ni leen institution yi fonkee. Yaa xam moom moo yey ni mu toogee nii toogee gàcce.
Mais il n'est pas sorti par la
Ndax kii fenêtre ba sax jaaru fa. Est-ce que dugalul rek, gasaluñ ko benn ruq fu mu teg tànkam?
Tey rek bu dee.
Fatima, génn si li nga nekk. Non, génnal si li nga nekk. Yaa xam nga li fi yaa xam def yëpp, ñun ñëpp seetaan nañ ko. Te gis nañ nu mu tëddee yenn collègues yi li nga xamante ne dund nañ ko ci régime mu yaa xam. Yal nañu Yàlla musal ci nit ku mel ni yaa xam moo yey ba président toogee muy jooy, ñu foo ne ay nu mu tëddee parti lay boppam la doon jooyal. Kii ku ko audit dina ko wulli ba mu neex, parce que su ma juumul, ñii nga xamante ne ñoom ñooy Le Soleil, defe naa seen salaire ci service public lay jógee. Ñoo xam ne seen salaire service public lay jógee, lu ñu toogee naan am fayuñu leen, xaalis boobu fan la dugg? Léegi yow bu xaalis bi jógee trésor.
Moo tax ñu war ko auditer.
Maas may ma ko, bu xaalis bi jógee trésor ñëw ci poosam, fan la xaalis bi di dem? Man mun naa comprendre Walf ne amul lu mu fayee ay salaire am, mun naa comprendre 5 TV ne amul lu muy fayee ay salaire am, TFM, Sénégal 7, mais Le Soleil ñu toog di jooy ay 3 mois, 4 mois, 5 mois salaire. Après nit kooku ñu bàyyi ko mu continuer di diriger, ndax lan? C'est de la politique.
Ismaïla.
Mais il faudrait que la politique soit saine au fait. Moo tax Fatima, gis nga ñii fi jógee, barki Yàlla duma leen ko baal.
Mais
Duma leen ko baal, genre kii yi moo tax duma leen ko baal. Seydina Mouhamed, gis nga genre gestion yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci yenn institution yi, moo tax duma leen ko baal.
Ma langaamu.
May ko, may leen kii seen jigéen la. Zeyna civilisé bi mu nekkee ci plateau bi jaaxal.
Yéen a ngi chaque jour kay doole may ma langaamu rek.
Lii du gàcce.
Bàyyi ko mu wax.
Ngay def passation service ak sa morom xale bu ndaw nga naan nii.
Non, gàcce la, gàcce la, gàcce la.
Journalisme nu mu noobalee woon.
Ma langaamu, waaw, langaamu benn une minute rek. Langaamu gi may langaamu, xam nga fi may langaamu mooy fan?
Fii du lu ci dëkk bi.
Gis nga Ulay, li nga wax nii, ah, ku lay dégg xam ne xool ngay waxee, c'est parce que li la naqari mu naqari Sénégal. Mais je vois que c'est Yakham Mbaye ak ñeneen, c'est à l'image de Macky Sall. Il faut que nit ñi xam loolu.
Effet Macky bi la ba tey.
Non, parce que gis nga ñoom ni ñu nekk woon ci réew mi di def lu leen neex, c'est à l'image de Macky Sall. Benn exemple lay joxe: cour de contrôle yi, IGE, OFNAC, IGF, reddition des comptes yooyu.
IGF. Dëgg maanaam.
Mais président Macky Sall, il était au courant ci li fi xew yi.
Daa daw.
Moo tax président Macky Sall Absolument, mais Moo tax aussi
Diis bi la ci tegoon. gars yi ñëw déconcériser ko.
Wax ko ci kaw.
Président Macky Sall aussi Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen.
Mame Mbaye Niang.
Mais ñoom ñëpp, xam nga, jamono ji ñoom ñëpp xam nañ ne muy Mame Mbaye Niang, muy ku mu mën a doon, xam nañ ne jamono ji ñoom dinañ leen déglu. Parce que Sénégal, on a entendu des milliards bi askan wi souffrir. Mais prenons le cas du Covid, rapport Covid bi, bis bi ñuy tëj Sénégalais yi boobu ñu ngi tibb alalu Sénégal. Mais loolu moo gën a graaw fii, des kits de dialyse, rapport génn ko, ñi non, mais loo xamante dafa jëm ci insuffisance rénaux yi, di ko jëndee 8000 francs, di ko jaayee 30 000 francs, des kits de dialyse.
Test Covid yi na.
Xam nga moo tax je dis que tey, xam nga man.
Fii boo leen fi bëggee wax scandale yëpp.
Non, il y a beaucoup de scandales au Sénégal, il y a beaucoup de scandales au Sénégal. Ba tax nag askan bi du ñu baal régime bii bu fekkee ne ñoom dañu ñëw di négocier ak ñenn. Loolu moom na leer, parce que li ñu bëgg mooy bu fekkee ne tey ji dañuy clamer haut et fort que dañu am war a am rupture, mooy ñiy sàccoon alalu réew mi. Bu nit toogee ci Sénégal, ñëpp di ko dégg, mu ne dañoo sàcc presque 1 milliard ci biir këram.
Farba Ngom.
Mais le cas de Farba Ngom, toog na fi di def campagne électorale, mais di dem di sànni xaalis bi nii, nit ñi di ko for ci ginnaawam. Et tant d'autres, tant d'autres. Nañu dem seen kër yi, gas fondement yi, xool ba xam ndax xaalisu réew mi.
Olay koo xam ne da doon gunge mbër.
Olay.
Balaa gouvernement bi di Bu ko fàtte.
Olay. Ulay, nañu dem ci seen kër yi, gas fondement bi, xool ba xam ndax xaalisu réew mi suuluñ ko seen biir kër yi. Il faut que tey jii ñi li ñu yoroon, parce que benn vie bi, attention, Sénégal dañuy bàkk nit di ko kañ naan non, borom daraja la. Mais lan mooy bara borom daraja? Un voleur.
Ba pare tabax benn
Un voleur, un vulgaire voleur, un malfrat, sàcc alalu réew mi. Xam nga ki sàcc xar mën nañu ko comprendre, dafa amul lu mu tabaskee wala dafa amul, wala ki sàcc mburu. Mais ku détourné ay milliards yu waroon dem ci santé bi, dëkk boo xamante ne tey jii ñu ngi jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, pauvreté bi, manque d'emploi bi, leneen ak leneen, yow nga jël détourné ay milliards.
Maas, dagguma la, moo tax ma ne gis nga détournement de deniers publics yooyu, barki Yàlla, dañ ko war a criminaliser.
Absolument.
Parce que man mënumaa gis ñu criminaliser vol de béton.
Vol de bétail.
Nga xam ne benn de bétail, benn xar nga sa sàcc wala benn kii, ñu daal di lay yóbbu juger la, criminaliser la, war laa tëj plus de 10 ans.
De 10 ans.
Ba pare bàyyi koo xam ne ay milliards askan wi la sàcc. Loo xamante ne mënoon nañ cee tabax ay hôpitaux, loo xam ne mënoon nga cee feebar faju, loo xamante ne mënoon nañ cee fay ay nit yoo xam ne mën nañ cee yor seen borom kër. Ba pare ñu buñ ñu sàccee li ñuy sàcc ba pare, def seen ñetti abdu, dem ci gàmmu yi, commencé joxe ay addiya, tabax ay jumaa, Ñu naan leen borom daraja, ay Sàcc leen.
borom daraja. borom daraja, borom barke. C'est ça.
D'accord.
Gis nga, xoolal, Loolu moo war a jóge ci réew mi.
Dañ ko war a criminaliser. Loolu moom Loolu war a nar a nekk nag xeexu journaliste yi, parce que xam nga, quand on fait du journalisme, il faut aussi être engagé.
Suufu Sénégal li gën a garaaw. Absolument.
Gis nga, loolu dafa war a nekk xeex, parce que ñoom buñ porté combat bi rek, ñeneen ñi dañuy suivre. Barki Yàlla, dañ ko war a criminaliser.
Ulay,
ñii ay raykatu nit lañ.
Xam nga tax suñu combat lu ñëpp, c'est un combat de souveraineté. Combat la boo xam te ne tey jii li fi nekkoon tey, bu ñu bëggee mu dakk jóge ci réew mi. Encore une fois, Je dis que xoolal problème foncier bi rek, suuf si, mais ñi ñuy tudd seen tur ci suuf si, mais des gens yu jàpp ni tey jii ñu taxaw pour rembourser ay 300 millions.
Rapidement. Yaa xam ba suuf si.
Ah, ay chèque 1 million chèque, mais quand même. Ñooñu tey jii xam nga Foncier moo gën a garaaw, dañoo sàcc suuf si.
Boo xamoon li xew yëpp foncier ci Sénégal. Boo doon dem tribunal nga koy Laaj ñu ñun ñi dem tribunal ñoo la koy wax.
Ma ne ñi ñuy tudd ci suuf si, c'est des anciens ministres. Ay, yaa ngi dégg, ay borom ndombal tànk lañu woon. Lan la ñu gënee Sénégalais yi ñoom?
D'accord.
Sénégalais yoo xam ñu ngi dëkk ci location, amuñu suuf, amuñu fu ñu dëkk.
Wallaay.
Mais ay nit ñu jox leen ay 600 parcelles.
5000, 5000.
Am ay kër fii ci Almadi, nekk ay yor ay prête-nom nag. Te gis nga nag.
Def si ay
Diomaye wax na, président Diomaye wax na.
Am na ñoo xam ne depuis 2012 ay jaaykatu PMI lañu woon.
Prête-nom yooyu Si ba yow ay Cumukaay mbër lañ nekkoon.
Ñii ay dañ doon topp ay mbër.
Mais tey ji ñooñu tey ji ñooñu tey ji Xoolal.
Ndax dañoo am ñoo xam ne dañuy wooye seen bopp journaliste, ay greffier yu raté seen kii vocation, ñoo dugg ci métier bi di leen defal promotion.
Muy ma. Muy ma. Muy ma. Ñooñu tey ji, man li ma gëm mooy yoon daf leen a war a teg loxo, pas de négociation. Bu ñu tollee ci négocier rek, noo andil nangam, non, yow tu es épinglé par l'OFNAC wala IGE, mu leer nañ ni que yow da ngaa sàcc.
Jox justice.
Mais yow da ngaa sàcc, sàcc bu gën sàcc amul ci réew mi.
D'accord Mass, merci beaucoup.
Loolu je pense que tey jii criminalisation boobu waruñ ci, mais dañ la war a jàpp tëj ci kaso bi ba nga delloo askan wi li nga yore.
S'il te plaît. Ok Zeyna, rapidement.
Doo ko day xëy ganale moom gan la, xam nga.
Kii nit ñi moo leen bërngël. Ñu ngi woon ci yaa xam
Donc je pense que ni man fi may taxaw moom mooy boo xoolee yaa xam ñaari sortie mi def yëpp day jàpp bopp bi. Man question yi may posé daal mooy ñu xool lan moo ko dal, qu'est-ce qui se passe réellement avec lui.
Est-ce qu'il est bien?
Waaw, est-ce qu'il est bien quoi? Parce que nit mu ngi dox soxlaam, fekk ni mooy loolu daal, bopp bi ou xel mi ou sax physiquement il n'est pas bien, dafa feebar, ñu xool ko daal. Parce que je vois que ni ñaari sorties yi may gis yëpp Bi ministre de la communication demee woon di ko seeti aussi, c'était comme ça, mu ngi toog jàpp bopp bi.
Lañ ko wër ba gis ko.
Waaw, vraiment. Donc bi aussi c'était comme ça. Et puis dafa am wax ju mu wax man bu ma bàyyiloo xel ci kàddoom gi yëpp. Muy nañu ma baal àq. Te man jàpp naa nit bu ñu la tegee fenn, premier jour bu ñu la tegee fenn, li nga war a njëkk a xalaat dem ba buñ lay joxee loo xamante ni moomoo ko, askan wi moo ko moom. Premier jour bi nga defee sa passation de service ba jël service, li nga war a njëkk a xalaat mooy jour bi may dem. Gis nga, booy xalaat jour bi may dem, doo fa def dara loo xamante ni luy ñaaw la wala loo xamante ni da nga koy def après di ko regretter. Nit ñi nag dañ ne nit moom bu baaloo àq wala bu reconnaître erreur am moo tane sax kii reconnaître erreur am. Xëy na ñi fa nekk di liggéey am, xam naa fa ñu bari, ñoom Aram, ñoom Sala, ñi nga xam ne sama ay confrères lañu woon, nekkoon Seneweb, ñu ngi foofu actuellement di liggéey Soleil. Wax dëgg, je pense que ni ñoom ñi fay dund xamoon nañ ci conditions yi ñuy dund. Quant à la presse nag, kii Fatima, gis nga assise nationale bi ñu def ci justice bi, dañ ko war a def ci presse bi, dañ ko war a defaat, nañ ko defaat. Ñu ngi ci conclusion yi. Kon joxe rapport bi président moo ci des. Parfait.
C'est parfait, juste les conclusions.
Waaw.
Et puis transmettre à Qui de droit.
Parfait. Parfait.
Il y a eu six commissions am na si assise yi soxal Xibaar yi.
Parce que de la presse. Parfait, parce que xam nga dañu dem ba léegi médias yi dañ ko def règlement de compte ak ku la tooñ. Fatima, su ma tooñee, man j'utilise Sénégal 7 pour fayonteeg moom. Et les attaques personnelles, il faut les éviter. Il faut les éviter parce que pour man du sa médium bi ñu la jox ki la fa teg nga ngay utiliser pour xeex ak nit wala pour xuloog nit. Et vraiment, je pense que ne liggéey bi ñu war a def, mu commencé ci man, commencé ci Fatima, Sénégal 7 jëmale ci kaw, liñ liggéey bu rëy moom moo am, dafa am chantier yu mag a mag a mag yu ñu war a def ci presse et que chacun doit y mettre de son tien. Ku ci nekk da nga ci war a teg sa loxo mu dox. Zeyna bu jàppee ne moo yàq, na xam ne moom mooy yàq, mu dem toogee ne le bàyyi ñuy defar ñu defar. Parce que waaw, parce que le problème est beaucoup plus profond, parce que dafa am business commercial bu nekk ci presse bi, dafa am l'aspect business bu ci nekk. Donc su fekkee nit ki li muy wax business bi la ci jiital, wala damay tey attaque Fatima, wala naa wax lu neex Fatima pour su ma génnee ñu jox ma sama enveloppe, kooku doo def analyse bu raisonnable, doo ko def mukk, parce que ki lay jox moom moo lay wax fi ngay xool. Donc il faut y a l'aspect bi nga xam ne moom mooy commercial. La presse am nañ ay convention, presse bu nekk mu, que ce soit ngay doon privé wala public, am nga ay convention, am nga ay contrat de partenariat. Mais ce contrat de partenariat avec la personne, bu mu tax aussi la personne bu defee dara mu ne fàng nga war koo mën a wax ci plateau bi. Et que le journaliste lui-même ou le chroniqueur ou ki nga xam ne mooy présentateur ou présentatrice, lu mu mënta di doon, su fekkee dañ lay jënd, nañ la jëndee ay milliards.
Vraiment.
Man damaa mës a gëm ni man ku may jënd danga may jëndee milliards yu bari, parce que nit amul sama njëg. Maanaam man ma toog ci plateau di wax di lu ko neex.
Am nga njëg kay, boo nee milliards yu bari kay am nga njëg.
Wala Non, en fait maanaam boo laajee milliard, boo laajee milliard, non Mass, boo laajee milliard, ku amul milliard amul sa njëg.
Wax dëgg Yàlla.
Boo laajee ni 7 milliards wala nga ne ko jox ma budget Sénégal pour ma waxal la benn moo, doo ko jaral. Donc pour man nit ki moom mooy xam li mu doon ak ki mu doon. Koo gis ñuy jënd mu koy nangu, kooku daa mës a nekk jaam, ñu koy jënd, ci jaam la juddoo. Nit da war ngaa am sa fulla ak sa personnage. Journaliste boo mënta di doon muy sa patron de presse, chroniqueur boo mënta di doon muy sa patron de presse, na nga am liberté toog sa plateau wax li nga bëgg a wax, mais bul toog ni damay wax lu neex kii wala lu wax kële. Soo koy def toujours doo def analyse yi nga xam ne moom nga bëgg a def.
Muy lu am solo.
Donc c'est ça, nañ ko assainir daal presse bi.
Mi ngoog. Presse bi Ñi nekk ci secteur public bi, ñi nga xam ne dañoo tënku ci nguur, mën nañu xaar juridiquement ñu auditer seen gestion?
Bu baax sax.
Absolument. Je crois que audit moom à chaque fois.